جاورت بالفرهان ربي المهين، ملكت نفسي وزحزحت اللهين. جاورت بالفرهان ربي المهين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وأمته أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi seetaan télévision Touba TV ci réew mi ak ci bitim réew, mboolem njabootu islaam, njabootu Xaadimu Rasuul, seen mbokk Abdullahi Diop Bichri moo del siwaat ci kaw ndigal di waxtaane ak yéen téere bu rëy, téere bu mag, muy Jaawartu, muy téere boo xam ni am na ci naaru mauritanien yi ku mës a laaj Cheikhul Xadim sunu yaakaar ni ko: "Ah, sa taalibe yi de, yenn saa yi ñu ëppal ci wax yi, mel ni ku la koy yokkal." Sëñ bi ni ko: "Ci nan?" Mu ni ko: "Dañuy wax ni yow yaa wax ni Jaawartu googi di sa xasida, képp ku ko mokkal mooy sa passeportu aljanna, da nga jëm aljana." Sëriñ bi ni ko: "Ñoom de, bu fekkee daanañu ëppal samay wax di ko yokk, sa wax jooji nga wax de tey mën naa wax ni wàññi nañu samay wax. Waxuma Jaawartu ndax xasida gi ëpp na, benn bayitu Jaawartu ci biir laa wax."
جاورت بالفرهان ربي المهين، ملكت نفسي وزحزحت اللهين.
Muy inna allazi min al ilahi uztu gaaba anil kawni wa fiihi fuztu. Bayit boobu képp, man Ahmadu Bamba maa ni ku ko mokkal mu dox sa digganteeg safara, nga tàbbi aljanna. Kon xasida gu màgg googu nga xam ni sëriñ bi wax na ci ay mayam, wax ci tawfiixaat yi ko sunu Borom defal, wax ci ay mayam ak ay jalooreem, di xasida gu mag di Jaawartu, dañ koy romb lu bari di ko jàng, te muy passeportu aljanna. Ñoom la ñu war a ànd ak yéen mbokk yi tey, firil leen ko kem sunu dégg. Ñu ngi jox ngant nag képp koo xam ni fóore nga bu xam li ci téere yi, loo ci dégg te dëppoowut ak na nga jànge woon, nga jéggal nu ko, bëgg nu ci yóbbu ak ndigal, waaye du xam-xam bu daje. Di sant Sëriñ Mbàkke Mbóoj mi nga xam ni mu ngi ciy def liggéey bu am solo ci xasaayid yi, ñu koy leeral ngir mbokk yi di ko sàkku, di ko ñaan fu nu toll. Di nuyu tam Pape Omar ci caméra bi. Kon nu ànd ak yéen ci Jaawartu bu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Sëriñ bi nee na:
جاورت بالفرهان ربي المهين، ملكت نفسي وزحزحت اللهين.
Audu billahi min alshaytaani rajim. Mu ni: audu, maa ngi musloo, billaahi, ci Yàlla, min alshaytaani rajim, ci ki jara muslu, muy kan? Seytaane, muy Iblis. Ar rajim, ki di ku Yàlla jam, ñu baax ñépp jam ko ngir weddi ga mu weddi woon ndigal la ko Yàlla jox. Maa ngi muslu ci kooku, Yàlla na ma Yàlla musal ci moom. Sëriñ Tuubaa nee na:
فارقت إبليس وجميع المفاسد وبسم الله الرحمن الرحيم لازمت رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم.
Faaraqtu iblisa wa jamia al mafasidi. Faaraqtu, tàqalikoo naa man Sëñ Tuubaa, iblisa ak Iblis, ki jaaxal ñépp, di yàqal ñépp, ku ne di muslu ci moom. Cheikhul Xaddim nee na ci njàlbeenu téere bi: tàqalikoo naa ak moom, jaar na penku ma jaar sowu, mënul ci man dara. Faaraqtu, tàqalikoo naa, iblisa ak Iblis seytaane, wa jamia al mafasidi, ak mboolem yiy yàq yépp, tàqalikoo naa ak ñoom. Rëy, njayeel, mbeewte, kiiraay bu dox sa digg ak Yàlla, mboolem yi yàq, man Sëriñ Tuubaa tàqalikoo naa ak ñoom. Mu ni: wa bismillahi rahmaani rahim, te maa ngi door samay kaddu ci tudd turu Yàlla mi nga xam ni moo ma sàkk, Yàlla mi nga xam ni mooy buur di boroom, Yàlla mi yor xéewalu képp kuy dund, waaye Yàlla mi yor xéewalu ëllëg ku jëm àllaaxira. Maa ngi tudd Yàlla sama borom. Mu ni: laazamtu rasulallahi. Laazamtu, taqoo naa. Ku tàqalikook dara da ngay taqook dara. Tàqalikoo naa ak Iblis, kon nag laazamtu, maa ngi taqoo ak kan? Rasulallahi, ndawul Yàlla li, Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, man Sëriñ Tuubaa taqaloo naa ak moom bu baax, comme ni ma tàqalikoo Iblis laa taqaloo ak yanant bi, dootuñu tàqalikoo ba fàww.
Grâce au Coran, je suis parvenu dans le voisinage de mon Seigneur. J'ai maîtrisé mon âme, aussi ai-je éloigné le maudit Satan. Je me borne à prendre de ce monde mon viatique pour le paradis. Je suis maître de ma passion et j'ai purifié mon cœur.
Kon taqoo naa ak kooku di yanant bi. Comme tudd na yanant bi nag, xam ngeen ni xasida gu Sëriñ Tuubaa di bind ak ci fànnu xam-xam bu muy bindee, saa bu tuddee turu yanant bi, bala muy jàll alayhi salaatu wasalaam, dina julli ci moom. Sëñ Tuubaa moo tax mu ni sallallahu, yal na Yàlla dolli teddange, taala, Yàlla mi aji kawe, alayhi, ci yanant bi, wa sallama, te mu musal ko, wa jamii al masaalixi. Taqoo naa ak yanant bi, waaye taqoo na ma ak tamit mboolem yi Yàlla yiiwal ñépp. Ku Yàlla yiiwal ngay lu yiiw wala ngay jëmm ju yiiw, man Sëñ Bàmba taqoo naa ak yow. Wala hawla, mu ni déet pexe ci bàyyi mooy Yàlla, wala quwwata, déet kàttan ci jëf ndigalu Yàlla yi, illa billahi, lu dul ci ndimbali Yàlla sunu Borom, al aliyi, kiy aji kawe, al azimi, kiy aji màgg. Mu door na xasida gi ni:
الله بالكتابه إلى دخول جنته.
Jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannatahu. Jaawartu, dëkk na ma man Sëñ Tuubaa, dëkkaale naa Allaha ak Yàlla. Lu tax waxul Allahu? Parce que du faa'il. Lu tax waxul Allahi? Parce que xarfu songu ko. Kon maf'ulun bihi la. Faawu kon mu wan ñi ki mu dëkkal mooy kan, muy complément d'objet direct. Jaawartu, dëkkaale na ma man Sëñ Tuubaa, dëkkaale naa Allaha ak Yàlla, bi kitaabihi, ma jaare ko ci téeréem bu tedd bi di Alquran, ci laa jaar ba dëkkoo ak Yàlla sama Borom, ilaa duxuliya, ba keroog may tabbi, jannatahu, ci àjjanaam ja nga xam ni moom la dig ñi nekkoon ci li mu gën. Mu daal di door xasida gi.
جاورت بالفرهان ربي المهين ملكت نفسي وزحزحت اللهين.
Mu ni jaawartu bil furqaani rabbiyal muin malaktu nafsiya wa zahzahtu lain. Jaawartu, dëkkaale naa man Sëriñ Tuubaa. Kan laa dëkkaaleel? Mu ni rabbiya, ak sama boroom, al muin, Yàlla mi dimbali ko am ndimbal. Fu ma dëkkaaleeg moom? Mu ni à l'aide du Coran, bil furqaani, ci Alquran laa jaar ba dëkk ak Yàlla. Malaktu, moom naa, not naa, nafsiya, sama bakkan, wa zahzahtu, te dàq naa mu sori, allahin, soytaane. Mbokk yi, bayit bu jara càmbar. Xam ngeen ni nit ñi bakkan lañu ragal, ndax inna nafsa la amaaratun bi suu ila Alquran waxoon ca suratu Yuusufa. Bakkan day digal nit ci lu bon. Kon bakkan bi nu ragal di ko daw, jàppe ko noon, sëriñ bi nee na li gën ci sa digg ak bakkan mooy notal ko sa bopp. Bakkan danga koy tàggat ci li nga bëgg, Yàlla bëgg ko, ba mu déggal la, ba foo ko jëmale mu jëm fa. Moo tax mu ni malaktu, not naa, moom naa, dirigé naa, dominé naa, nafsiya, sama bakkan, man Sëñ Tuubaa. Waaye seytaane nag moom baaxul, ku jaxasoog moom dalay yàqal. Mu ne wa zax-zaxtu, dàq naa mu sori ma kan? Allahin, seytaane mi nu jam ci nu rëbb. Mu ni axastu.
آس من دنيا وزاد للجنان وانقاد لي ولي سفر الجنان.
Jàpp naa min dunyaahu, ci àdduna sunu borom bi, jàppe naa ci lan? Za bi, sama yóbbal, lil jinaani, jëm ca àjjana ya. Wan qaada lii, te wommatu na ñeel ma, alhëwaa, bànneex ba, wa safaa, te moom Yàlla sellalal na lii ñeel ma aljanaan, xol ba.
Je me borne à prendre de ce monde mon viatique pour le paradis. Je suis maître de ma passion et j'ai purifié mon cœur.
Xam nga mbokk yi, dañuy wax dëddu àdduna, àdduna jarta jàppal dara. Ankay, àdduna ci ngay amee yóbbal bu rafet ngir ëllëg Yàlla fay la. Moo tax Sëñ Tuubaa ni axastu, jàpp na, min duniyaahu, ci àddunaam bii, va di sama yóbbal, yóbbal bi may yóbbu ëllëg aljana.
Fii laa ko jàppe ci àdduna. Lil jinaan, jëm ca àjjana. Waaye nag bànneex it nit ñi dañ koy daw, waaye bànneex ci jaamu Yàlla baax na. Moo tax mu ni wan qaada lii, te wommatu na ñeel ma alhëwaa, bànneexub jaamu Yàlla. Bi ma defee lool nag ba noppi, wa safaa, Yàlla sellalal na lii ñeel ma aljanaan, xol bi. Te ku Yàlla sellal sa xol, sa lépp daal di tege ci yoon. Ndax yawma laa yanfau maalun wala banuunun ila man atallaha bi qalbin salimin. Bu boobaa nag wa uzlifatul jannatu lil muttaqin, waaye burizatil jahimu lil gaawin. Kon man Sëriñ Tuubaa daal, sama xol bi Yàllaa ma ko sellalal.
ألاني الأبرار في أهرايا وانقاد لي بلا انتهى قرايا.
Mu ne waalaaniyal abraaru fii uxraaya wan qaada lii bilantihan qiraaya. Nee na waalaaniya, méngoo na ak man kan? Al abraaru, ñu baax ñi. Ñu Yàlla waxoon ni innal abraara la fi naimi, seen contraire di innal fujjaara la fi jahimi. Ñu baax ñay dëkk ca xéewal Yàlla ajjana, Sëriñ Bamba nee na méngoo nañoo ak man, fu ma jëm fa la ñu jëm. Kon waalaaniya, méngoo nañoo ak man ñan? Al abraaru, ñu baax ña, fii uxraaya, ca sama ëllëg alaaxira.
الأبرار في أخرايا وانخاد لي بلا انتهاء قرايا.
Kon bu ëllëgee ku baaxoon di nga ànd ak man ca bis penc mi. Wan qaada lii, te wommatu na ñëw ci man, bilantihan, ci lu àndut ak daytal jeex, xiraaya, ay bernde.
رافقني إلى الجنان جيم ولسوى يزوس رجيم.
Mu ni raafaqanii, ànd naag man, ilal jinaani, jëm ca aljana. Ñu ànd ak yow Mbàkke, mu ni jiimun, ñett.
رافقني إلى الجنان جيم ولي سواي سحسع الرجيم.
Wali siwaaya, te dina jëm ci feneen fudul man, zuxziha, ñu dàqeef, arrajiimu, saytaane kii ki nu jam. Sëñ Tuubaa nee na raafaqanii, accompagné na ma, ànd naag man kan? Jiimu, ñett. Ñett yooyu mu ngi ci namm al imaanu wal islaamu wal ihsaanu. Mooy ngëm Yàlla ñëw na ànd ak man, la foi, al islaamu, la religion musulmane, di diine ji, ak la jurisprudence, di fiq bi, ñëw na ànd ak man Sëñ Tuubaa. Al ihsaanu, li ñuy wax soufisme, rafetal jëf ju ne nga def ci ihsaan sa digg ak Yàlla, ñëw na ànd ak man. Te ñett yooyu rek a fi nekk: al imaanu wal islaamu wal ihsaanu. Sëñ Bàmba nee samay xarit lañu, ànd nañoo ak man jëm ci àjjana. Mu ni nag seytaane mi yàqal ñépp te Yàlla jam ko, dàq nañ ko mu jëm ci keneen ku dul man Sëriñ Tuubaa. Moo xam man mbooloo la jëm, waaye nekkatul sama mbooloo.
ترسي عن اللهين والفجار كون البديع العالمين جاري.
Mu ni tursi anil laini wal fujjaari kawnu badiil aalamiina jaari. Tursi, sama bouclier, sama ngànnaay bi ma yor di ko xeexe ci xareb islam bii. Ñu ni ko mooy lan? Mu ni tursi, sama ngànnaay, anil laini, wëlif saytaane di ma yàqal dara, wal fujjaari tamit ma ciy défendre sama bopp ba kàccoor yi duñ mën dara ci sama mbir. Ñu ni ko lan mooy sa ngànnaay loolu? Mu ni kawnu badiil aalamiina jaari, mooy nekk goo xam ni Yàlla mi fentoon àdduna, créé ko te sàkk mbindeef yépp, jaar yi nekk gi mu nekk di sama dëkkaale mooy sama ngànnaay.
Que le Créateur m'affranchisse de tout ce qui n'est pas lui, que celui qui n'a pas son égal m'être dans le droit chemin.
Man Serigne Touba damaa am voisin bu mat voisin, muy Yàlla. Yàlla mi dëkk ak man a tax ma mën a mucc, am ngànnaay lu dëgër sama digg ak seytaane, waaye sama diggante ak kàccoor bi di nasaraan bi ma génne woon.
أكرمني بديع بالكتاب وسعني عن جالب الكتاب.
Mu ni akramani, teral na ma kan? Albadiu, Yàlla mi aji fent àdduna, bil kitaabi, Terale na ma nag teraanga ju mat teraanga, mooy terale na ma ci Alquranul Karim, téere bi. Wasaana nii, te ñoŋal na ma, ñoŋal na ma mooy protégé na ma, an jaalibil itaabi, ci ki nga xam ni mooy aji ñoddi ak yeddeel. Ñoŋal na ma ci seytaane mi nga xam ni ku jaxasoog moom ñu yedd la. Kon ñoŋal na ma ci lépp luy ñoddi jëme ci yeddeel. Sëriñ Tuubaa nee na:
Lam yanxuni ila duxooli janna xayru bushaaraati al-aliisi minna.
Lam yanxuni, du ma jublu, ilaa duxulil janna, ba keroog may tàbbi aljana dootuma jublu, xayru busaaraatil ali, lu dul mbégteey Yàlla mi aji kawe.
Lam yalhuni ila duxuli janna xayrul busaarati Ali zil minna.
Fii ba may dugg aljana, mbégteey Yàlla mu kawe képp may jublu, lu dul mbégteem dootuma jublu. Yàlla mi nga xam ni zil minna mooy boroom xéewal yi.
Lam yaluni sajr wala wahidu wa umri ila al-jinaan iidu.
Mu ni lam yan xu nii, duma jublu, zajrun ak jàjji, jàjji correction wala avertissement duma jublu, wala waidu du caaginu tëkku, wa umuri te sama dundu, ilal jinaani ba biir àjjana ya, iidu feet lay doon, feet rek lay doon. Sëriñ Tuubaa nee na:
Lam yalhuni zajrun wala wahidu wa umri ilal jinaan iidu.
Sëriñ Tuubaa nee na man daal liggéeyal naa Yàlla ba lépp lu ñuy yedde nit, wala ñu ni nit juum nga tey, wala nit tey ñun la fakkasalu nga, wala ñu lay jàjj ni la li nga def waroo woon koo def, yooyu moom jubluwul sama dund benn yoon. Te sama dund gii man Sëriñ Tuubaa feet lay doon, noos lay doon ba keroog may dugg biir àjjana. Ndax ku liggéey ba Yàlla ni la jërëjëf nga noppalu, ku bokkati ci yow noppalu. Kon sama dund ba àjjana iid feet lay doon.
Axfaali yassira almasuuna Allah hubban wala ilaha illa Allah.
Mu ni axfaa feeñal na. Ci arab axfaa daa bokk ci tur yi nga xam ni dañuy am ñaari pirin, bokk bindin. Niñ koy bindee day firi benn mbir, di firi tamit safaanu mbir booba. Kon balaa un ci la bokk, dina firi xéewal, dina firi nattu. Mu ngeen jàngee Alquran, ñëw na ci place yu bari. Wa is najaynaakum min ali Firawna yasumuunakum suul azab yuzabbihuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum wa fi zalikum balaaun min rabbikum azimun. Balaa ngoog dina firi xéewal, dina firi nattu. Axfaaw dina firi feeñal, dina firi nëbbu. Sëñ Tuubaa ne na fii nag axfaa feeñalal na ma, wan na ma. Kan? Mu ni Yàlla, Allahu Yàlla. Lu ma wan, wan na ma as sirral masuun, secret ba mu lëm nëbbu ko gaa yépp, man dama koo muril ma jàkkaarloog moom liya ñeel ma.
أخفى لي السر المصون له حبا ولا إله إلا الله.
Xubban ngir cofeel goo xam ni am na ko ci man, ma am ko ci moom, moo tax mu far ma wan secret booba. Wala ilaha illa Allahu, te amul benn boroom bu ñu war a jaamu, jaamu ko di jur njariñ, ñàkk gaa jaamuy jur lor, ku dut Yàlla sama boroom. Sëriñ Tuubaa nee na:
هداني الله وإنه بديع وقادني له بأنواع بديع.
Hëdaaniyallaahu, Yàlla gindil na ma boppam. Wa innahu, te moom Yàlla mi ma gindi, albadian mooy aji fent àdduna sos ko. Waqaadanii, te wommat na ma, wommatal na ma, bi anwaa il badian, ci mboolem façon yi mu fente àdduna yépp, wommatal na ma secret ya, loxoo ñeel ko, ma delloo ko lépp. Mu ni bara a nii, moom Yàlla génne na ma. Kan? Alxaaliqu, Yàlla mii le créateur te sàkk lépp, moo ma génne.
Ci lu ma génne min siwaahu, ci lu dul moom. Lu Yàlla nekkul nekkuma ca man Sëñ Tuubaa. Yàlla mi aji sos àdduna te créé ko moo ma génneel boppam ci lu dul moom Yàlla. Waqaada nii.
برأني الخالق من سواه وقادني من لا يرى سرواه.
Te wommatal na ma man koo xam ni laa yuraa deefeetul gis te mësuñoo gis sarwaaxu ko mel ni moom. Yanant bi la ci jublu alayhi salaatu wasalaam. Yàllaa ma wommatal yanant bi ni ko bëggal ma Sëñ Tuubaa, ma ne def ko sab liggéeykat, boole ñu ñun ñaar. Te ki ma Yàlla wommatal jox ma ko ma am ko di Xaadimu rasuulam, kooku kenn dootul gis ko mel ni moom.
كتاب ربي كان لي وكنت له ولله بي سكنت.
Ni moom. Mu ni kitaabu rabbi, téereb Yàlla sama borom bi di alquran, kaana lii mujj na nekk di ma liggéeyal, nekkal ma. Wa kuntu, ndax man kat damaa nekkoon man it lëxoo ñeel ko di ko liggéeyal. Wa sakkantu bihi, te ci téere boobu laay dale, ci laay def sama dëkkuwaay di ci dal, lillaahi ñeel Yàlla.
ترسي عن الأقدار والمفاسد سلامتي من جالب لفاسد.
Mu ni tursi sama ngombu xare, wala tursi sama ngannaay gi may xare mu may aar, anil ak daari ci nëx-nëx yi, wal mafaasidi ak mboolem yi yàq, mooy salaamati mucc gi nga xam ni mucc naa ko min jaalibin li faasidi, ci lépp luy ñoddi di jëme ci luy yàq. Bi ma muccee ci lépp luy ñoddi di jëme ci yàq, ci laa amee ngànnaay lu dëgër ci nëx-nëx yi ak ci yàq.
أكرمني الله بذكري وما لاختاره ولي خاد له ما.
Mu ni akramanillaahu, Yàlla mi sama boroom dey teral na ma, bi zikrihi ci turam wi di alquran, wa maxtaaruhu ak lépp loo xam ni tànnoon na ko lii ñeel ma, wali yaqaadal aqwama, te moom Yàlla wommatal na ma yoon ya gën a jub, ma teg ci sama tànk bi jaar ci ba mu gërëm.
بابي الله الكرام القرى وببقائي النبي سرا.
Mu ni baaha bi allahul kiraamal xurra wa bi baqaiya nabiya sarra. Sëriñ Tuubaa nee na baaha bi allahu, Yàlla pookareloo na ci sama jëmm alkiraama ñu tedd ña ñépp. Yàlla nee leen dem leen ngeen pookare woo Sëñ Tuubaa li ngeen bokk ak moom islaam. Kon ngand yépp pookare woo nañu Sëñ Tuubaa am giñ ko am. Alxurra ngand yooyu bu koy wax nag mooy ña nga xam ne ñoo di ay sang. Mu ni wa bi baqaa iya, te ci des gi may des ci àdduna du ma fi jóge, sarra dina bégloo annabiya yanant bi alayhi salaatu wasalaam.
هبات ذي الجلال والإكرام لخلد المراخب الكرام.
Mu ni hibaatu zil jalaali wal ikraami lii xalladat muraxibal kiraami. Hibaatu zil jalaali nee na tëyug aji màgg ji di Yàlla, wal ikraami ak tedde ngay aji màgg ji di Yàlla sama borom. Tëy gi mu tëy muy charisme bi ci Yàlla, muy respect bu mag bi ko ñépp jox. Xaladat saxalal na lii ñeel ma muraxibal kiraami, xemmem téefu tedde ngay yépp. Yàlla li ma ko saxalal ba ma am ko mooy tëyug sunu borom gi. Ku mënta dindi tëyug Yàlla gi rek mënoo dindi sama tedde nge. Sëriñ Tuubaa nee na
إلي قاد الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن.
Ilayya qaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkinin.
Que Dieu m'accorde des dons qu'il n'a jamais accordés et qu'il n'accordera jamais à un être humain.
Ilayya ci man Sëñ Tuubaa xaada wommat na. Kan moo wommat? Allahu Yàlla. Lu mu wommat? Maa loo xam ni lam yakuni mësuta nekk, wala yakunu te dootut nekk abadan ba mu fàww li mumkin di ñeel ko mu amal.
إلي قاد ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن.
Yàlla jox na ma loo xam ni mësu koo jox kenn ku mu sàkk ci xalimaam, te dootu ko jox kenn ku mu sàkk ci xalimaam ba àddunay tukki. Yàlla jox na ma lool. Mu ni lastu asukku abadan fii kaw nii jaaral badii ajaban lil kaw ni.
Je n'ai jamais douté de ma qualité de voisin du Créateur parce que j'ai été émerveillé par l'univers.
Mu ni lastu asukku, déet man Sëriñ Tuubaa may sikki sàkka, abadan ba faw, fii kaw nii ci nekk gu ma nekk, jaaral badii di aji dëkkaaleeg Yàlla mi fent àdduna, ajaban loolu ma dëkkaaleeg moom nag, mu ne ajaban kéemtaan la, lil kaw ni ñeel àdduna bi di univers bi dénd bépp.
Je n'ai jamais douté de ma qualité de voisin du Créateur parce que j'ai été émerveillé par l'univers.
Bayit boobu nag jar naa taxaw seetlu, ndax sëriñ bi ci woyam da ciy denc yoo xam ni ittee koy may jaam mu xam ko. Yenn saay mu yéene la ko boppam, xamal la ko, ndax ci bayit bi dafa am ñaari déggin. Boo ko firee ci arab mooy li ma njëkk a traduire, waaye boo ko seetee maanawiyan, sëriñ bi ci la wax at yi mu war a dund ci àdduna, ci univers bi, ndax dañuy lastu asukku.
Je n'ai jamais douté de ma qualité de voisin du Créateur.
Déet ma sikki sàkka man Sëñ Tuubaa, abadan ba faww, fii kaw nii ci nekk gu ma nekk, jaaral badii di dëkkaaleeg Yàlla sama boroom, ajaban diiru ajab. Foofu tamit day nekk adad ayin, day nekk 70, jiim nekk 3, ba nekk 2, boo ko boolee muy 75. Kon 75 ans yi Sëriñ Tuubaa dund la ni sikki sàkkawuma dëkk gu ma dëkkaaleeg Yàlla diiru 75 ans, lil kaw ni ñeel univers bi ngeen di dund, muy monde bii di monde terrestre. Xam ngeen ni Sëñ Tuubaa 75 ans la fi def, ndax il est né en 1852 et il est reparti au paradis en 1927.
Je n'ai jamais douté de ma qualité de voisin du Créateur parce que j'ai été émerveillé par l'univers. Les faveurs que j'ai obtenues de Dieu n'existaient pas dans cet univers. C'est en cela que j'ai réussi.
Donc bu ngeen ko seetee, 75 ans lay doon. Sëriñ Tuubaa nee na:
إن الذي من الإله غاب عن الكون وفيه فزت.
Innal lazi la nga xam ni xustu làq naa ko, minal ilaahi ci Yàlla sama boroom, xaaba nëbbu na, anil kaw ni ci képp ko mu amal, wa fustu fii te ci loolu laa texee.
إن الذي من الإله رسول خاب هني كون فيه فستو.
Li Sëriñ Tuubaa làq ci borom, bayit bii laa doon wax léegi ni Sëriñ Tuubaa waxoon na naaru mauritanien boobu ni moom laa wax ni ku ko mokkal bu ëllëgee nga dem aljana. Bayit bi kese ci xasida gi moom nag Sëriñ Tuubaa daf ci wax ni innal lazi la nga xam ni hustu moom laa làqe, minal ilaahi ci Yàlla sama borom, xaaba nëbbu na, xaaba jomb na, xaaba raw na bët, anil kaw ni ci àdduna bépp li Yàlla amal, kenn mës cee gis lu mel noonu.
إن الذي من الإله رسول خاب هني كون فيه فستو.
Bët mësu cee tege la ma làq ci Yàlla. Mu ni wa fii i fustu, te ci loolu laa texee, ci laa réussir. Sëriñ Tuubaa nee na:
دلني الله على الله بلا تحرر وأمري تقبلا.
Dallani Allahu ala llahi bila taxarurin wa umri taqabbala.
Que Dieu me serve de guide vertueux sans illusion et qu'il agrée ma vie active.
Dallani Allahu, nee na Yàlla ci boppam tegtal na ma, alallaahi ci Yàlla. Kon man kenn tegtalu ma Yàlla, Yàlla ci boppam moo ma yéene tegtal ma boppam ba ma xam kanay Yàlla, xam fi ma koy teg. Dallani Allahu, tegtal na ma moom Yàlla, alallaahi ci Yàlla, bilaa taxarurin ci lu àndut ak woru. Woru mooy nga jàpp ni liñ la wan noonu la, fekk yow yaa xamut liñ la wan. Woru mooy nga jàpp ni li nga nekk noonu la, fekk du noonu.
Woru mooy nga jàpp ne li nga nekk lu wér la, fekk istidraaj la, njayeel la.
Que Dieu me serve de guide vertueux sans illusion et qu'il agrée ma vie active.
Sëñ Tuubaa ne yooyu yépp daluma, Yàllaa ma wan Yàlla ci boppam ci lu àndut ak woru.
دلني الله على الله بلا تغرر وأمري تقبلا.
Wa umuri, te sama dund gi man Sëñ Tuubaa, taqabbalaa, Yàlla nangul na ma ko. Am na ñoo xam dañoo dund ba génn àdduna, Yàlla nangu ci dara, waaye man sama dund lépp la Yàlla nangu. Sëriñ Tuubaa nee na:
خابت قلاتي مع الأساد مسمني حس بلا كساد.
Xaabat perte na, xaabat échoué na, xaabat sooy na, xaabat ñàkk na, xaabat perte na xulaat ya ñi ma bañ, ñi nekk samay noon bañ ma, man Sëñ Tuubaa perte nañu.
Que ceux qui me haïssent et me jalousent soient déçus dans leurs attentes et que j'obtienne mon excellence sans connaître d'échec. Que l'Éternel, grâce au Coran, me préserve du mal et que je ne connaisse aucune perte dans mon commerce.
Maal xusaadi, ak mboolem ñi ma iñaane, ñi nga xam ne suñ tuddee sama tur ñu mer, suñu waxtaanee samay jaloore ñu dévier waxtaan wi, wala ñu xool seen montre, wala ñu jug tuxu. Buñ ma tuddee ñu am lu leen metti, buñ ma tuddee ñu wutal ma nawle di ma gam-gamle, ñooña perte nañu.
Que ceux qui me haïssent et me jalousent soient déçus dans leurs attentes et que j'obtienne mon excellence sans connaître d'échec. Que l'Éternel, grâce au Coran, me préserve du mal et que je ne connaisse aucune perte dans mon commerce.
Sëriñ Tuubaa nee na mus ngir ba nga xamee ni xustu làq naa sama nii sama njëg bilaa kasaadi, ci lu àndut ak pertement.
حابت قلاتي مع الحساد مسمني حست بلا كساد.
Man Sëriñ Tuubaa daal, ñi ma bañ perte nañu, ñi ma iñaane ñàkk nañu, ndax man mi ñuy iñaane damaa liggéeyal Yàlla ba mu fay ma njëg lu leer naa ñi ma téye te àndut ak benn perte ak dara lu des lu ma jaayul. Li ma doon jaay Yàlla jënd na ko, kon ñi ma iñaane perte nañu. Sëriñ Tuubaa neen:
وقاني الباقي بي سبورا تجارتي لدي لن تبورا.
Waqaaniyal baaqi bihi subuura tijaarati ladayhi lan tabuura. Waqaaniya, fegal na ma kan albaaqi, Yàlla mi l'éternel, Yàlla mi des ci àdduna te kenn du ko fi jële, moo ma fegal. Bihi, ci daraje yenant bi la ma fegale lan subuura, li ñuy wax alkande, dara mënta maa indil yàqule, alkande moom fegal na ma ko.
وقاني الباقي به سبورا تجارتي لديه لن تبورا.
Mu ni nag tijaarati, sama njaay, sama commerce, ladayhi fa Yàlla, lan tabuura, du lambu.
Dans sa grâce et par considération pour la profession de la foi, que Dieu écarte de moi toute calomnie contre moi. Que celui qui est avec moi me donne sans cesse le prix que je mérite.
Man duma jaay mukk lu Yàlla jëndul, kon sama njaay bi ma doon jaayanteeg Yàlla du lamb. Sëriñ Tuubaa neen:
لم ينهني ما باع الله فضلا ولا إله إلا الله.
Lam yan xu nii, du ma jublu, maa baa anillaahu, la ma jaayante woon ak Yàlla, Yàlla jënd na ko, bàyyiwu ko waat muy gis ñu ñëwaat sama jëmm di ma jublu, nangul na ma lépp.
لم ينهني ما بعني الله فضلا ولا إله إلا الله.
Fadlan, ngir ngëneelam. Mu ne wala ilaha illa allahu, te amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dut Yàlla moomu sama borom. Mu ne yaquudu lii.
يقود لي بلا انتهاء سمني من كان لي ولي صفى زمني.
Dans sa grâce et par considération pour la profession de la foi, que Dieu écarte de moi toute calomnie contre moi. Que celui qui est avec moi me donne sans cesse le prix que je mérite.
Wommatal na ma bilantihaa i, ci lu àndut ak yemoo fu mu yem wala daytal fu mu jeexe, finition. Wommatal na ma ci lu amul jeex.
Lan la ma wommatal? Sama nii, sama njëg, sama prix.
Dans sa grâce et par considération pour la profession de la foi, que Dieu écarte de moi toute calomnie contre moi. Que celui qui est avec moi me donne sans cesse le prix que je mérite.
Man Yàlla mi nga xam ni kaana lii daf maa nekkal ba ñépp xam ni moo ma nekkal. Wa safaa, te sellalal na liya ñeel ma zamani, sama jamono, Yàllaa ma ko sellalal. Sëriñ Tuubaa nee na:
جاورت ربي بلسان العرب بلا نهاية وطابت قربي.
جاورت ربي بلسان العربي بلا نهاية وتابت قربي.
Puissé-je devenir toujours le voisin de mon Seigneur par la langue arabe et que ma proximité avec Dieu soit excellente.
Jaawartu, dëkkaale naa, rabbi, ak Yàlla sama boroom, bilisaanil arabi, ci langue arabe. Man dëkkaale bi ma dëkkaale ak Yàlla, dama ko jaare par l'intermédiaire de la langue arabe. Waaw, je suis le seul Africain wala le seul noir qui peut enseigner la langue arabe aux Arabes qui sont nés arabes. Kon Yàllaa ma jox secret langue bi, déeyaale ceeg man. Moo tax entendement bi ma am ci la langue arabe, ku njëkk mësu koo am, ku mujj mësu koo am. Sëñ Tuubaa nee na:
جاورت ربي بلسان العربي بلا نهاية وتابت قربي. نزال الإسلام عند غربتي لدى الجزائر المنير تربتي.
Jaawartu, dëkkaale naa, rabbi, ak Yàlla sama borom, ma jaar ak moom bi lisaanil arabi, ci langue arabe bi nga xam ne nàmpuuma ko, waaye ci laay waxanteeg Yàlla, di communiquer ak moom. Bilaa nihayatin, ci lu àndut ak yemu fu mu jeexe. Yàlla dafa déeyaale ak man ci langue arabe te amul fu mu jeexe. Mu ni wataabat, te teey na, xura bii, sama jege Yàlla ak sama jaamu Yàlla teey na, lépp a neex.
Que celui qui a illuminé mon pays me facilite mes rapports avec l'islam dans mon exil, dans les îles. Que la lumière de la langue arabe et du livre m'inonde pendant le temps de mon service pour le prophète.
Mu ni nazaa lii, roccil na ma ñeel ma al islaama, islaam. Islaam moom Yàllaa ko roccee ca loxo ya mu nekkoon, teg ko sama loxo, ma nekk gardien bi garde islam. Yàllaa ko rocc ci loxo yi noon yi mu nekkoon, bi ko kenn mënta rocci, bi ko kenn ñimewuta rocci, bi ko ñépp ragalee rocci. Yàlla miy njàccaar lu mag li moo ko roccee ci loxol saay-saay bi, teg ko sama loxo, ni ma yow laa ko dénk.
نزأ للإسلام عند حربتي لدى الجزائر منير تربتي.
Nazaa lii, rocci na ñeel ma, al islaama, islaam ja. Fan la ma ko roccile? Inda xurbati, ca jamonoy sama tumuranke ja, jamono bañ ma tàqaleeg samay doom, tàqale ma ak samay taalibe, tàqale ma ak samam réew, yóbbu ma fu sori ngir may défendre islam. Ci la Yàlla jële islam, rocc ko ci loxo yépp, teg ko sama loxo, ni ma yaama ci doy.
Que celui qui a illuminé mon pays me facilite mes rapports avec l'islam dans mon exil, dans les îles. Que la lumière de la langue arabe et du livre m'inonde pendant le temps de mon service pour le prophète.
Moo tax mu ni nazaa lil islaama, roccil na ma islaam lii ñeel ma, inda xurbati, ca jamono ja nga xamee ni maa ngay tumaranke, la dal jazairi, ca île ya. Jazira mooy firi île ci arab, jazairi mooy jamu bi, mooy ay île. Jamono ya ma nekkee ca îlu Mayomba, nga xam ni kenn wettaliw ma ku dut Yàlla, fa la Yàlla roccee islam teg sama loxo.
لدى الجزائر منير تربتي.
Muniiru turbati, Yàlla mi nga xam ni moo leeral sama suuf. Tuubaa ku fa dem xam ni suuf sa Yàllaa ko leeral. Mu ne Yàlla moomu laa wax, roccil na ma islaam ca jamonoy tumuranke ba jox ma.
نزع للنور لساني والكتاب أزمان خدمتي لدى أهل الكتاب.
Mu ni nusia lii, roccaleef la, roccaleef na ma lii ñeel ma lan? Nooru lisaan, nooru lisaan yi, leeruk làmmeñu arab. Man dañoo rocc secret ba jox ma ko. Looloo tax bu may làkk arab may jaaxal arab yi ko nàmp woon, di ci wax lu ñu mënta comprendre, wala ma ciy bind loo xam ni dinañu toog ay at door koo xam ba koy bind seen dictionnaire.
Seen munjit wala seen xaamuus.
Que la lumière de la langue arabe et du livre m'inonde pendant le temps de mon service pour le prophète.
Parce que Yàlla mi moom làmmiñ yépp te amu ci kumpa ci dara, Yàlla mooma dimbalee roccil ma làmmiñu arab teg ko sama loxo ba ma dégg ci entendement bu ma doy. Moo tax mu ne nusia, rocceef na lii ñeel ma nuurul lisaani, leeruk làmmiñ, wal kitaab ak leeruk alquran, maa yor leer gi.
نزع للنور لساني والكتاب أسمان خدمة لدى أهل الكتاب.
Gaa yépp buñ doon jàng alquran guddeeg bëccëg, du tax mukk ñu am ci leeruk alquran fekk nanguluñu ma, ndax leeruk alquran man la ko Yàlla jox, dañ ma ko roccil jox ma. Azmaana xidmati, lii nag bu mu leen jaaxal, bi ma ko Yàlla di roccil mu ngi ma ko may ci jamono ya nga xamee ni xidmati ca la sama jamonoy liggéey ba.
أسمان خدمة لدى أهل الكتاب.
Que la lumière de la langue arabe et du livre m'inonde pendant le temps de mon service pour le prophète, malgré la présence des colonisateurs.
Jamono ba ma nekkee ca Mayomba, nekk ca poste Loudima, nekk ca Gabon, nekk ca Libreville ak Lambaréné, nekk ca gaa yi gañuwaaya, jamono ba may liggéeyal yanant bi, ca la ma Yàlla defale tawféexu roccil ma làmmeñu arab jox ma, roccil ma leeruk làmmeñu arab jox ma, roccil ma leeruk alquraanu karim teg ci sama loxo. Kon maa yor leeruk alquran.
نزع للنور لساني والكتاب أسمان خدمة لدى أهل الكتاب.
Azmaana xidmati, ca jamono ya may liggéeye, la daa ahlil kitaab, ca les gens du livre, jamono ya ma nekkee nasaraan yi nga xam ni ñoom évangile la ñu gëm, di liggéeyal yanant bi ca seen biir, wéet fa cundum, ca la ma Yàlla roccile kon loola jox ma ko.
تسل ما ثبت للمصطفى أنا يمين أسل ومدفعي.
Mu ni tasyilu ma sabata lil mustafai agna yamini an azan wa midfai. Tasyilu mooy lawtanu xéewal, xéewal guñ la may balay wis bénéfice muy continuer à l'éternité di ñëw, loolu mooy tasyil. Loolu nag Yàlla da koo defal yanant bi, yanant bi bàyyi fi xéewal koo xam ba tey mu ngi law di ñëw ci sama loxo. Mu ni tasyilu ma sabata, lawtanu xéewal gi nga xam ni sax na, lil mustafai, ñeel ki Yàllay rammuloo ëllëg jaam ñi mu war leen a rammu.
تزيل ما ثبت للمصطفى أخنا يمين عن أذى ومدفعي.
Bis ba nga xam ni yanant baa fay ramm ci ndigalu Yàlla, lawtan gi ko Yàlla joxoon ci ay xéewal muy wis bu mu ko wis muy continuer, nee na moom ñeel na ma man Sëñ Tuubaa ñeel goo xam ni ax naa doy na ma, doyloo na ma, duyal ma ba ma fees, koomalal ma yamini sama loxob ndijoor. An azan, jox gi ma jox nag moo tax ba wëlif ay di mën ci man dara, benn lor mënatumaa yàqal, ndax lawtanu yanant bee ñëw ba ci sama loxo ndijoor di ma défendre. Wa midfa'i, moo ma tamit doy sëkk wëlif may défendre sama bopp ci dara. Sëriñ Tuubaa nee na:
هداني الله وساساني إلى سواهم ليحبس المهين.
Hëdaaniyallaahu, gindi na ma moom Yàlla, wa zaxza al lain, mu dàqal ma seytaane, ilaa siwa umriya, ba seytaane jëm ci keneen ku dul man ci sama dund.
Que la révélation de la certitude faite par Dieu à l'intercesseur de Mohammed me tienne lieu de bouclier contre les persécutions et les canaux. Que Dieu soit mon guide, que le meilleur auxiliaire écarte vers d'autres le maudit Satan durant toute ma vie. Louange à Dieu, le Dieu de la puissance, accorde ton salut aux envoyés. Gloire à Dieu, Seigneur des mondes.
هداني الله وزحزح اللعين إلى سواهم رياب المعين.
Mu ne xabasa dëgg-dëgg baax na almuayin, Yàlla miy aji xéewale gi, Yàlla miy aji dimbali gi, dëgg-dëgg baax na moom ma dàqal seytaane ba mënta yàq dara ci sama liggéey. Kon Yàlla nu Yàlla fayal Sëriñ Tuubaa. Mu ni subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Xasida gi mu ngi noonu di jaawartu, seen mbokk ngeen ko doon àndal, Sëñ Abdullahi Diop Bichri, ci jàppandalu Sëriñ Mbàkke Mbóoj, muy liggéey liggéey ba formidable pour la télévision Touba TV.
La grande télévision religieuse qui rassemble tous les musulmans du monde où qu'ils soient et plus particulièrement au Sénégal. Waaye tam ci liggéeyu Pape Omar Diop ci caméra bi, seen mbokk la woon Oustaz Abdoulahi Diop Bichri. Mu ngi nuyu mbokk yépp di ya ñaan sunu borom yàggal fi sëñ Muntaxa Bachiru te defal nu tawféex, defal nu xéewal ak sutura ak taalibe gu nu nangu. Wa aaxiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfati Sëriñ Tuuba.
جاورت بالفرهان ربي المهين، ملكت نفسي وزحزحت اللهين. جاورت بالفرهان ربي المهين،